Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ixwatul kiram, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, di nuyu sénégalais yépp, góor, mag, ndaw ak jigéen, ñépp ñoo ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa yi nga xam ni bi ñu jógee ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun ci liggéey bu am solo bi. Di ci sant Yàlla bu baax ci teewaay bi, ndax xam nañ ni jamono xat na, waaye kenn ku ci nekk def nga yitte, def nga ay effort ngir mën a ñëwee teewe moment bu historique bi, muy lu am solo ci taarixu Sénégal. Kon kilifa bu ci nekk ñoo ngi koy fekk fa mu nekk, jox ko loxo, nuyu ko, jox ko itam wàccuwaayam bi nga xam ni borom bi moo ko ko jox. Di nuyu tamit suñu ndaw laay wax yi nga xam ni ñoom ñooy jàmbur yi. Wolof député jàmbur la koy wax. Ñu nekk fële ca ngombalaan bi, nekkal fii tamit askan wi, notamment su ma tuddee honorable député Mamadou Lamine Diallo ak honorable député Alioune Souaré ak seen nattangoo yi ñu àndal yépp liggéey bi pour porter proposition de loi. Di nuyu vraiment mbooleem ñi fi teew, notamment presse bi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm ci taxawaay bi. Ci lu tënku rek, ndax dañu war a dem léegi assemblée, incha Allah, yóbbu proposition de loi bi. Sama intervention nag maa ngi koy jëmee ci lu gàtt rek, fàttali un peu historique jéego yi nga xam ni dox nañ ko ba fii ñu agsi tey jii, ak nag appel boo xam ni appel bu solennel lay doon, mu jëm ci suñu ndaw yi ñu leen di wax ay jàmbur, muy les députés yi nga xam ni askanu Sénégal ñoo leen tànn, ñu nekkal leen, ñu dagg ci seen cër ak seen sañ-sañ jox leen muy ñett. Benn bi mooy ñoom ñooy wote ay loi, beneen bi mooy évaluer les politiques publiques, bi ci des mooy contrôler l'action du gouvernement. Kon ñoo ngi fàttali rek ni di ndokkeel ak a gërëm aussi vraiment coordonnateurs départementaux yëpp, ndax ñoom ñëpp def nañ ay effort jugee ci barab yu sori ci département Sénégal yi, ñëw teewe jotaay bi aussi, gis nañ taxawaay bi. Kon ci tënk rek, ci ginnaaw, dafay baax ñu fàttali ni dafa am ay mutation yu profonde yoo xam ni mi ngi tàmbali am ci àdduna, te dafa am fu mu jëm. Loolu nag un agenda moo ko sous-tendre, muy agenda boo xam ni agenda bu raglu la, agenda bu tiis la, agenda boo xam ni fi mu jëmee humanité bokkul ci humanisme. Fi mu jëmee humanité jëm bokkul ci humanisme. Lu tiis la, lu doy waar la, rawatina képp ku gëm dee ak dekki. Soo xamee agenda boobu dëgg tiit. Loolu mooy lan? Mooy xam ngeen ci fàttali bu gaaw ni bi ñuy génnee ci Deuxième Guerre mondiale, dañoo sos benn banqaas boo xam ni moo remplacé SDN, ñu koy wax Nations Unies, muy ONU. Mu def benn déclaration universelle des droits de l'homme le 10 décembre 1948. Loolu nag, biñ ko defee, dañoo limoon àq ak yelleefu doomu aadama yi, ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox.
Waaye jamono yooyu boolewuñ ci woon góor jigéen. Bi ñu demee ba ci le 17 mai 1990, ci la ñu retiré homosexualité sur la classification internationale des maladies, maanaam génne ko ci feebar yi nga xam ni limoon nañ ko te xam ko. Léegi ni góor jigéen ñi kon jàppeetu leen ñu feebar. Loolu c'était le 17 mai 1990. Biñ ko retiré nag, Nations Unies kon am jubluwaayu liggéey ci compléter la Déclaration universelle des droits de l'homme. Alors moo waral ñu woote woon ca Vienne en 1993 pour def la Déclaration de Vienne, 20 ans pour vos droits. Bi ñu ko defee nag di dox war a jëm ci 2013, il s'est trouvé que en 2011, un 15 juin 2011, ci la Nations Unies jël benn résolution boo xam ni moom mooy joxe ay yeneen àq ak yelleef yoo xam ni la Déclaration universelle des droits de l'homme prévoir ko woon. Moom la ñuy tuddee les droits nouveaux. C'était le 15 juin 2011 la Nations Unies jël résolution boobu pour proclamer ce qu'on appelle les droits nouveaux. Bi ñu jëlee droits nouveaux yooyu nag, Nations Unies wëlbatiku maintenant ni il faudrait que réew yi seq Nations Unies yëpp nangu ko. Mën naa ci citer ku mel ni France, moo tax 2013 la ko légalisé. Donc ñu tàmbali agenda boobu. Sénégal nag doon na bañ di bañ ba ci 2016 le Sénégal en réalité commencé di dérouler agenda boobu moom aussi. Dérouler bi ñu koy dérouler nag bokk na ci li firnde yi nga xam ni joxe nañ ko, joxeeti ko, wane ko ba ñëpp xam ko. Mooy li ci njëkk mooy la SNEC 2, muy la Stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Bu ngeen demee ci vision bi, maanaam gis-gis biñ ci am sur 10 ans, mooy faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination, maanaam boddee dootul am ci Sénégal. Kon discrimination boobu nga xam ni askanu Sénégal nanguwuñu góor jigéen, boolewuñu leen ci seen mbir, loolu nguur gi mi ngi liggéey pour loolu ñu dindi ko fii ak 2026. Kon loolu dafay am solo ci ñu xam ko. Bi ñu defee gis-gis boobu nag, muy vision boobu, liñ ci tegaat mooy dañoo soppi constitution bi. Bu ngeen demee ci article 25 alinéa 3 bu constitution bu Sénégal, dañuy wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Droit d'autrui, ça veut dire quoi? Waaleykum salaam. Droit d'autrui, àq ak yelleefu ki ci des. Xam nga, ce sont des droits humains, les droits d'autrui. Te pourtant constitution bi énuméré woon na loolu, droits yi ak liberté yi ba pare. Mais on nous parle maintenant de droit d'autrui. Mais qui est autrui? Et c'est proclamé dans la constitution sénégalaise ci référendum bu 2016. Loolu doy na sëkk kon ci tegtal ci gouvernement bi mi ngi liggéey ci daganal yëf yi, da mi ngi koy daganal. Te li ñuy wax ay firnde yu leer la, ku mu neex nga vérifier ko. Alors looloo waral aussi bi ñu demee ci 2017, yéen presse bi xam ngeen ni le nouveau code de la presse, ngóor jigéen lañ ci bind mu leer nañ à l'article 18, orientation sexuelle. Donc kon gis nga ni ñoom ñoo ngi tàmbali doxal loolu. Alors bi ñu ko gisee nag, ci lañ ni lii ku ko seetaan, seetaan nga musiba mu rëy. Ñu jóg def les départements du Sénégal, dem ci kilifa yi, dem seeti église bi, bois sacré bi, kilifa diine yi, dem ci société civile bi, seeti association de jeunes ak de femmes yi, waxtaan ci ak ñoom, lancer une pétition pour ñu arrêter cet agenda là ak ñu jël une loi boo xam ni dafay tere ngóor jigéen, gën a taral aussi daan yi. Xam ngeen ni l'article 319 du code pénal waxoon na ci ay actes contre nature, mais loolu fourre-tout la boo xam ni lu ne mën na cee dugg, kenn xamul lu mu. Te la position officielle du Sénégal, nga xam ni wax na ko ci EPU bu 2018 bii, mooy Sénégal, ci kasoy Sénégal amul kenn ku ñu fi téye ngir mbirum góor jigéen. C'est la position officielle du Sénégal. Lii may wax, gouvernement bi duñ ko wekk. La position officielle du Sénégal, c'est qu'il y a aucun homosexuel actuellement en détention wala bokk dans les prisons sénégalaises. Amul. Loolu la Sénégal wax ci EPU bu 2018. Donc loolu kon leer na. Ñaareel bi, ñu teg ci leneen loo xam ne war na tiital ku ne, mooy le Sénégal, code bu Sénégal wala loi bu Sénégal terewul ngóor jigéen, ndax waxul ngóor jigéen. Loolu il faudrait que ñu bàyyi ko xel.
Position officielle bu Sénégal mooy Sénégal terewul ngóor jigéen. Position officielle bu Sénégal mooy loi bu Sénégal waxul góor jigéen, te effectivement y a pas homosexualité ci loi bi, acte contre nature la ñu wax. Alors kon loolu dafay am solo ci ñu xam kon ndëgg sërëx yi nga xam ni dugal nañ ko te mën na daaneel société bi, ndax dafay yàq société bi, dafay yàq ndaw ñi. Bi mu amee nag, ñu lancé pétition bi, Sénégalais yi signé ko massivement. Ñu jógee ci def une journée de mobilisation le 23 mai partout sur toute l'étendue du territoire national sénégalais. Bi ñu noppee ci loolu, ñu bind benn loi, proposition de loi boo xam ni delluwaat nañ ci kilifa yi, ku ci nekk ñu laaj la ci ban xalaat nga ci am. Biñ ko recueillir ba noppi nag, ci lañ wëlbatiku ci ñi nga xam ni jot na ci askanu Sénégal, ñu xam ni ñoom féete ñun ak ñoom. Et te fii lañ ko war a waxee, ñu delloo leen njukkal aussi. Ñun ku xam Ànd Sàmm Jikko Yi xam ne ñu nekkuñu ci ay posture partisane, ndax bi ñuy def lii, dem nañu seeti groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, dem nañ seeti groupe parlementaire bu opposition bi ak non inscrit, ñëpp ñëpp seeti nañ leen, seetewuñu kenn, pour wax leen ni lii mbiru askan la. Kon du mbir moo xam ne des ci farfarloo, waaye nag ñi ci nangoo volontaire donc lañ mën a teg proposition bi seen loxo. Kon jërë ngeen jëf, honorable député Mamadou Lamine Diallo. Jot na ci Sénégalais yi xam ne ñoom nekk nañ ak askan wi, féete nañ ak askan wi, te coono bu nekk sonn nañ ko. Honorable député Alioune Souaré, coono bu ne sonn nañ ko. D'ailleurs moom il vient de voyage, dafa tukki woon, waaye moom lii dara jaralu ko fi nekk nii mu wuute ko, ndax féete bu mu féete ak askan wi. C'est important ñu wax ko, ndax wax dëgg Yàlla, jërëjëf baat bu gàtt la, waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon askan wi gis nañ seen taxawaay, jërë ngeen jëf ak seen nattangoo yi ngeen ko àndal yépp, muy Cheikh Bamba Dièye, Moustapha Guirassy, Mame Diarra Fam, Aïssata Sabara, Cheikh Abdou Mbacké, Soxna Assou Mbacké, Rokhaya Diouf, Aminata Diaw, Mamadou Diop Decroix ak Abdoulaye Wilane. Te ku ne xam na ni Abdoulaye Wilane ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. Kon ñun nekkuñu ci ay posture partisane ak i parparloo, ci mbiru askan wi moo ñu tax a jóg. Kon nag Ndioko jël honorable, jërë ngeen jëf. Vraiment am nañ mbégte ci am ay ndaw yu mel ni yéen, ndax ndaw loolu lay jariñ. Boo soxlaa, yow may kilifa ga, la nga soxla loola mu taxawal la ci. Te kilifa ga réew mi mooy le peuple sénégalais. Article 3 bu constitution bi moo ko consacré. Kilifa ga réew mi mooy le peuple sénégalais. Kilifa googu nag, lu mu bëgg, ndawam yi mu tànn dañ see war a taxaw. Kon nag yéen gis nañ seen taxawaay ci loolu. Su ko defee nag, xëy na foofu lay daaneele sama kàddu. Xam naa bëggoon na ma lim listu 91 association yi nga xam ne yépp adhéré nañ ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ak sunu alliés yi nga xam ni fi mu ne boo leen doon lim une cinquantaine. Ñooñu ñëpp ñu bokk ànd ngir taxawu société bi, taxawu aussi suñu ëllëgu réew. Lii ñuy sonn nag, dara waralu ko lu dul dañoo xam ne bu ñu toogee seetaan, suñu njaboot danañ yàqu. Képp kuy kilifa fi mu ne, kuy njaboot, am nga jafe-jafe ci samay doom fan la ñuy mucc. Képp ku yilif am njaboot rek, yaa ngi nekk ci njàqare ni man samay doom tey lan la ñuy dajeel ëllëg ci agression bi nga xam ni man jàpp naa ni agression yi fekk nañ sax ci suñu biir kër, fekk nañ fi nekk nii suñu biir réew. Kon nag loolu taxawaay la laaj, te askanu Sénégal aussi, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf ci taxawaay bi. Ñëpp a mobilisé wu. Nit ñi ñëpp dañ doon laaj ni nañu bàyyi ñu ñëpp ñu àndandoo dem Assemblée nationale dem yóbbu ko. Waaye de manière symbolique dana am ñoo xam ne ñooy ànd ak député yi dem déposer proposition de loi bi, incha Allahu rabbi, ba noppi nag suivre ko, taxaw temm ci liñ bëgg yëpp ñu defal ñu ko. Ndax boo jëlee sa ndaw di ko liggéeyal ma, di ko fay, te moom amul benn yónnent boo xam ne boo ko waxee dana ko dox wala mu wan ci cawarte, waaye waa koñ bi nga dëkkal moom ku ko yónni mu dem, ah loolu wax dëgg Yàlla war ngaa am jaaxle na. Te ñun loolu it ñoo ngi seet ba xam suñu ndaw yi nga xam ne ñoo leen tànnoon, ay député sénégalais lañ, duñu ay député français, duñu ay député américain, duñu ay député onusien, ay député sénégalais lañ. Kon honorable député, ñoo ngi leen di soññ seeni kilifa ci sama kàddu, ñoom ñoo soxla lii. Proposition de loi bi, mboolem xalif généraux yi nekk Sénégal ñëpp signé nañ ko. Seeni ndaw ñoo ngi nii toog ci taabal ji.
Mboolem association islamique yëpp signé nañ ko, mboolem la société civile, l'écrasante majorité signé nañ ko, mboolem kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, association de jeunes yi, association de femmes yi, mboole seen ñoom ñëpp ànd nañ ci lii. Kon seen askan ñoo bëgg lii, te ñun njort nañ ni lii ñu bëgg, yéen tamit moom ngeen bëgg. Kon yaakaar naa ni def ci ak sotti ci lay doon, benn jafe-jafe du ci am. Kon lii rek moom moo doon kaddu yi. Xam naa ma jox honorable député, ñoom ñu dolli ci ay kaddu, waaye député yi xam leen ni daal ñoo ngi leen di xaar, yéen leen di xaar. Tey moom damay wax ci wolof rek, ndax ñun Sénégal bii koo ni fi dama ne mun la xam, ñëpp dégg wolof. Français yi du ñu wax mukk français ba wax allemand wala ñu wax leneen te waxtoon nañ leen. Il faudrait que yooyu ñu génn ci aussi. Askanu Sénégal yi ñuy wax, ku bëgg a xam ne ñuy wax, demal jàngi làkk bi. Tey bu ñu doon wax dara ci anglais, dañ may obligé ma dem jàngi ko pour gën koo xam. Donc ay wolof lañ, koo ne fi dama dina xam. Boo leen ma nag wax séeréer, ma jéem koo jàng léegi, parce que ay séeréer nekk nañ Sénégal, mais fii France moom ko, ay français moom ko. Donc loolu dafay lu am solo, dafay lu am solo loo xam ni war nañ ko bàyyi xel, war nañ ko bàyyi xel. Dafay lu am solo, maanaam ñun askan wu souverain lañu, askan wu moom suñu bopp lañu, askan wu génn ci ngàllo lañu. Loolu c'est important ñu xam. Kon honorable, maa ngi leen di jox kaddu gi, di fàttali député yi rek ni ñoo ngi leen di xaar. Proposition de loi bi daal danañ ko dugal Assemblée nationale incha Allah tey jii à 15 heures bu soobee Yàlla. Suñ ko dugalee nag, ñun danañ toog xaar ndax suñuy député danañ ànd ak ñun ci lii, wa illaa suñuy député am na ñeneen ñu ñuy déglu ñu dul ñun askan bi. Donc bu boobaa nag, le peuple appréciera souverainement. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Donc honorable,